Billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wattaabiciina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yàlla def na, alhamdulilah, jeexal nañ Ruuxul Adab bi ñu nekkoon. Bu leen neexoon sax ngeen ne jeexal nañ ko tour bu njëkk, parce que nit mun na koo aborder waat ci neneen, waaye nii déjà mënees na cee jàppale. Ñi ko fekkee ñëpp seetlu nañ ne bu doon firi baat yi rek du jar ñuy jàng téere bi, waaye occasion la woon, prétexte la woon pour ñuy jàng-jàng lay bàyyi. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, parce que dafa ñor ak man. Téere bu bàyyi njëkk bind, dund ak moom ba xëy bàyyi ko fi te retouché wu ko. Alors ñu nekk ci di ko jéem a firé yeneen waxi bàyyi, yeneen téere wala ci jotaayam wala ci suñ dund ak moom, wala boog tuuti ci waxi ñeneen ñi niroog moom parfum. Loolu lañ ci gënoon a jublu. Li ci nekk yëpp jarta waxaat, ndax ñun ñoo ko doon seqandoo, te heureusement jamono tey may na nga wax delluwaat ca, xool ko wala nga déglu ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Léegi nag dama leen laajoon lu ñuy kii, waaye comme tudd nañ fi alxikamu al ataiyatu ay yoon, ni ko bàyyi daan tuddee ay yoon ci ay géewam ak ci jàngaleem, ñu ne nañ ci romb rek, ndax bu ñu neexoo ñu dem ci Muniyatul Murid, ndax téere la boo xam ne dafay ramasser tariqa bi ak borom ak ay lieutenant yu bari ak yu am njëriñ, waaye weegut, parce que itam jaar fii nit ñi daan jaar daal, su occasion amee, man defe naa ne moo gën mel ni lawoon dafa xewi te xawma lu xew bees, te ku jaar fañ daan jaar moom mën naa am même bu la tuuti dëgg jamee ya leen daan jam itam, danga mos lañ mos egg fañ egg. Boo tey ko léegi alxikamu, boo déggee baatam alxikamu tolloog alfialu, jamu la, maanaam pluriel la. Benn ba mooy alxikmatu. Alxikmatu bàyyi ko daan firee ci jàngale yi mu yombal xam-xam buy jëriñ, tubaab naan sagesse, waaye xam naa ne xikmatu gën naa yaatu sagesse, ndax xikmatu dana firi sunna, dana firi itam xam-xam yu bari yu am njëriñ. Arab yi sax, même médecin dinañ koy ooye xakim. Kon nag lii ay xikam la yoo xam ne ku dem ba ñor moo ko doon sànni, di ko tënk, ñu di ko jàpp. Am na kubra, am na suxra, am na xikam bi gën a yaatu, am na beneen bu gàtt bu ñuy wax itam xikam, am na itam ay correspondance su imam bu mel noonu. Yépp nag dañ ko condensé fii, mais chara yu bari la am. Am na chara yu toon nii, am na chara yu jamono ji, am na sax sëriñ bu baax bu nekk Dimashq ci Syrie, Muhammad Saïd Ramadan al Buuti, ci dërs yim ciy def ci daanaka xaw koo génne ci xóotaayu tasawuf, indi ko daanaka ci société bi. Daanaka amagum na ci lu mut ay quatre ou cinq volumes, ndax la muy wax dañ koy jël di ko xoolaat, di ko génne. Kon nag imaginel bu fekkoon ne luñ fi wax rek dañ koy am na secrétariat bu koy génne ci, xam nga dafa muy nekk ay volume te xëy na sax du ko jar, mais nag kële moom yu baax lay wax. Kon nag téere la boo xam ne dafa am xabul, te ña ko fonk doon ñañ fonkoon, ña nit ña fonkoon ci 800 nangam ci gàddaay gi. Kàngam yu bari chara nañ ko avant 900, Mais après 900 it am nañu ko sara, ba léegi am nañu koy sara. Waaw, am na wax boo xam ne ñun li ñu ci intéressé mooy jaar na ci làmmiñu Seydina Cheikh radiallahu anhu, Cheikh Ahmed Tidiane, mais xëy na sax Cheikh al Arbi waxoon na ko ca Maroc ci jamono ju jege jooju ne xikamul ataaya daanaka dem na bay waaj a nekk waxyu, su jullee lu dul alquran daga noon sax boo atul mu jara jullee ngir nim sellale tawxid. Mais nag bu dee mbooloo yi ànd ak sëriñu sufiyanke yi, jar naa wax bañ koy door. Li tax ñu gën a sawar ci jàngale ko, parce que Baye daf koo jàngale. En tout cas man Baye jàngale na ko ci dars bu ma bokk, te ci arab la ko doon jàngale, te kam ko doon jàngal boobu dafa wër ba teer. Mod Mahmoud wala Mouhamadul Kabir ki këram jubloo woon na kër Moussa Diop, xaw ma miin ngeen Medina am de, te ñu di ko wax Mod Mahmoud Kors. Kors yi kër dara xale yi ñooy fent rek, maanaam dafa dal te itam amul caaxaan. Xale yi naan kii Kors, Kors moom du nit sax, ab barab la. Bon, léegi ba mu koy jàng fekk na moom mu jàng ba wër, waaye bàyyi jàngal na ko. Kon nag suñ ne lu tax ngeen di ko jàng, ñu ne ah, ñi tàmbali jàng nañ ko, ñi ci digg bi jàng nañ ko, ñi jàng bari jàng nañ ko, te bàyyi jàngale na kooku doy na. Te itam li muy wax moom ci tariqatu Chazuliya la bokk, mais ñun Yàllaa ñu booleeg Chazuliya, Abul Hasan Chazuli Yàllaa ko booleeg Tijaan yi, parce que Seydina Cheikh am na lu Abul Hasan Chazuli mi sëriñu sëriñi waa ji jëlee ci yonent bi, Cheikh itam mujj na ko jëlee ci yonent bi, mooy Xisbul Bahri. Tax na ba léegi bu ñu lee lijaasa litlaax la, foog ñu yaxal Xisbul Bahri ak yeneen ñetti ñaan yi bokk ci ñaan yi xusuusiya yi, wala bàyyi ko faagum. Nit nag ñaare li may waxoon ne ma aflaha man aflaha illa bi soxbati man aflaha, feeñ na ci ñu bari, mais feeñ na ci kii itam Ibnu Ataillahi Sëkkandar yi. Boo ko déggee Sëkkandar, Iskandariya, Alexandrie, ci lañ ko askan. Mais sëriñam dëgg-dëgg moo ko yéegal, ndax moom daf doon contre Abu Abbas al Mursi, naan ñii di wax yi ñuy wax yu rëy yi ñuy wax, xam-xam bii ñu mokkal ñun di ko jàngale ci sharia bi, loolu mooy xam-xam yii ñuy wax wóorut. Mu ne ba xuloo ak benn taalibeem, xuloo bu tàng, benn bés mu ne man daal dinaa dem seet waa ji lu muy, qu'est-ce qu'il est en train de raconter là, loolu la bëgg wax. Mu ne ma dem fekk ko muy wax ci anfaas yi, mu ne masal, mu ne nangam la, wala boog nga ne nangam la, wala boog nga ne nangam la, masal mu ne mu firi ko ñetti firi yu bokkul. Mu ne yëguma lu may rek, ma ne xam ne kii mooy waa ji, mu ànd ak moom. Mursi nag da nga fekk turam ci benn woyu baay ci diwaan bu mujj bi, ma nga waa Misra la. Misra bëri nañ ay góor, faut dire la vérité. Mursi moo yar Busayri, moo yar Ibnu Ataylaay Sakandari. Ibnu Ataylaay Sakandari mu farale ko ci téere tasawuf yi ci bibliothèque am. Busayri mu farale ko ci téere siire yi. Ñoom ñaar ñëpp réussir nañ. Busayri moo woy Hamziya, moo woy Mimi ak yeneen nag. Kii itam taalif na tadbiir, taalif na téere yu bari, taalif na bii, mais nag bii mooy ci gën a siiw, moom la ci mag ñi gën a nangu. Li ci mat a wax nag mooy ku amut kilifa jaaroo ci loxo, xëy na na mu lay bettee du fekk ku jaar ci loxo, parce que kii da nga romb ci téere bi loo xam ne passé nga ko, da nga ci gis itam loo xam ne xëy na sa ittee laaj na nga am itte pour yegg ca. Te nag noonu la daan doon, ndax ñoom dañoo gëm ne alquran ci boppam léeg-léeg nga gis ci lu la jaaxal, waaye boo xamee ne alquran dafay tashriix di yoonal, nekk téere jurisprudence di yoonal, di taxqiiq itam. Alors léeg-léeg nga fekk fu mu yoonal wax mbir man na mu war a mel rek, maanaam buñ jaaree ci yoon, nga fekk fee mu wax xam ne bu neexee Yàlla noonu lay def, te mënoo ci dara nag.
Mooy firi wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu. Loo ko firi firi, mbir yépp Yàlla ko amee, mooy xaqiqa. Kii nag benn bés nee na mu ñëw na, gannaaw bu mu duggee nag ba ca biir, mi ngi toppatoo xam-xam. Mu ne daal man daal def naa daal egg ci Yàlla ba fa sama xol bëgg ak nii may def di gëstoo ko jàngale, foog ma bay yépp topp rek sëriñ bi rek, dogu jaamu ji Yàlla. Mu ne mu ñëw ba ma naan salaamaaleykum ba rek, mu ne am na ku mos a ànd ak benn nit, ku mos a ànd ak man ci Yàlla, foog ne dafay ba lépp dem ngir jaamu ji Yàlla, dogg ngir egg fa mu jëm. Waaye ma ne ko boo toogee li nga moom ci man danga ci jot. Waa ji mu ne ma xam ne man la yow, man la yow. Loolu daf daan am ci ñoom. Léegi nag kon danañ mas di léeg-léeg au lieu ñu beral biographie am ab bés wala ab kii, déedéet, léeg-léeg rek dañ ciy cof, ndax loolu laa gisaan bàyyi di def. Waaw, parce que itam pour sakkanal suñ temps. Téere bi nag daanaka boo ko doon tënk yow da nga ci gis yow yeneen boo ci duggee, mais nag moom daanaka daal mun nga wax ne fexe ba nit ki doyloo Yàlla, fexe ba dëddu àddina, dëddu gaaña. Xam nga dëddu àddina du dootoo sol mbubb, dootoo dëkk fenn, dootoo dugg oto, dootoo lekk lu neex, loolu bokkut ak dëddu àddina. Dëddu àddina mooy àddina gënal la axira, sa bakkan gënal la Yàlla. Moom la Yàlla wax araayta man ittaxada ilahahu hawaahu. Yàlla daf ci teg mooy wa adallahu llahu ala ilmin. Ku dem ba sa passion nga teg ko fa nga bëggoon teg Yàlla, lum la wax nga def ko, bañal nga bañ, meral nga mer, xasal nga xas, sosal nga sos, rapportal nga rapport, tayalal nga tayal, nelawal nga nelaw, kooku mooy def nga ko Yàlla. Yàlla ne nag ku def sa bànneex Yàlla nag ci xam-xam la la Yàlla réeral. Yàlla wax na feneen sax afa anta takunu alayhi wakiila, ndax yow kooku mën ngaa toppatoo mbiram soo te nga bàyyi ko rek parce que xas na fuuti. Léegi nag dëddu àddina ak jublu ci Yàlla ak nag xam ne doo ci dara, xam ngi doo ci dara, neexut a dégg nag, waaye doo ci dara. Ba ñun bàyyi ñu ko jàngal bam labbayka woo comme ñëpp, labbayka allahumma labbayka, fa mu nekk te daf ko yëkkati baatam, mais terewul nag toog na ne labbayka talbiyatan min wasilin arafa min kawlaxin muntaha dunya ila arafa, falhamdu fi da wa daka li ilahi fa ma lil abdi min madxalin fi l amri in arafa. Waaw, maa la wuyu, yaa ma oo xujju, ñëw naa te dootuma dañ di ñëw, maa la uyu te dootuma noppi. Waaw, te kat ni ma lay uyoo mooy aarif buy def labbayka, maa ngi jóge ci Kawlax ca pegg àddina ñëw bi fi arafa, cant gi yépp nag yow Yàlla yaa ko moom. Ndax jaam bi su fekkee xam na ne yoonam nekkul ci mbir mi. Kon nag ñu commencé ne tasawuful islaam yi, production bi production wu tasawuf la, ki ko def suufi la. Waaye ñi ma xam ñépp ci ñi ma liir ak ñi ma toogat d'accord nañ ne lecture musul tax kenn nekk suufi, waaye nag baax na ku demoon jàng ba mën a gëstu ci téere yi, di jàng téere tasawuf yi, du tax nga nekk suufi nag bi ñuy wax. Waaw, man gisoon naa fii ci Dakar sama benn xarit boobu Mouhamed Darwish, horlogerie du Sénégal, mboolem xeetu publication revue yi, li ko ci neex mooy maanaam revue yi wax ci affaire avion, mais taxul mu nekk pilote mukk, mais nag neex na ko daal, waaye baax na ci nag. Waaye li gën a baax ci ak nit ku sóobu ak foo mën di yem ci sab dox, moom bu yow képp koo jàng waxam ci nit Yàlla yi rek baax na ci yow, ndax tàggoo ak xàmme dafa am fu mu yem. Nga xam ne boo ko sëy, boo xam ne boo ko fàtt, boo ko xasee passé, nit ña ñoo des ca diw la, diw la, diw la, mais yow sangatoo ko. Waaw, bismillah. Waaw, xam na ne tasawuf mi ñuy wax mënta réaliser mukk ci lu dul action ak jëf, ak jëf, jëf, jëf. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuna.
Alladina amanu, lu mu ca teg, wa amilu salihati, jëf. Jëf nag mën naa yóbbu nit comme mun naa réeral nit. Ku nekk ci yéen mus naa gis wala mu dëkk koo xam ne dafa takku ci jaamu Yàlla, jóg jiitu njël, mun a yàgg ci jàkka, takku lool, mun a naafila, mais problème bu ko dikkal mi ngi ko ñëwee ci képp ku deful ni moom, xeeb na la, soof nga ko, parce que du suufi moo tax suufi sañ ta xeeb. Mu commencé nag xikmatu bu njëkk bi ci jëf la ko indi. Moom ngoon moo tax mu ne bismillah, mu ne min alaamati al ictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalal. A dëgg gu leer a leer la. Mu ne boobu min alaamati al ictimaadi bokk na ci màndarga wi bi wane ne ak sukkandiku am na, konte trop alal amali ci jëf ji nga jëf. Noo koy xamee ne waa ji daal li muy def rek la yaakaar, jàpp na ne mooy waaja daan na ñépp. Yaa ngi koy xamee ci nuqsaanu rajaa yi, wàññeeku yaakaar gam yaakaaroon ci Yàlla, inda wujudi zalali, ca am ak rëcc-rëcc ak tarxiis. Koo gis muy góorgóorlu ci mbaax, tarxiis rek ci wax ju bon baa jëf ju bon rek tax amatul yaakaar, xamal ne kooku yaakaarul Yàlla, jëfam ja la yaakaaroon. Wax ju xóot la rek. Mu ne moo ñoom su fekkee ne jubal nañ, danañ am yaakaar. Su fekkee ne tarxiis nañ, du tax ñu ñàkk yaakaar, ndax yaakaar jañ amoon mënta jóge ci seen jëf ji mujj. Waaw, te pourtant Yàlla dafa ne udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Yonent mi dul uuteeg Yàlla ne lan yadxula ahadukum aljannata bi amalihi, kenn ci yéen du dugg aljanna ngir jëf jëm jëf moo ko fa yóbbu. Ñu ne ko wala anta ya rasulallah, yow sax? Mu ne man sax, illa an yataxammadani allahu bi rahmatihi, xanaa Yàlla muur ma yërmandeem rek. Kon nag Yàlla nee na dugg leen aljanna ci sabab si la ngeen doon def. Yonent mi dul uuteeg Yàlla te lu mu wax dëgg la, te Yàlla nee na ko boo commencé woon wax jooma askan te du te waxuma ko, wax ji du sotti, damay dog sa buumu xol gi. Kon xam nga benn dëgg la bu am ñaari forme. Duggul li dugg leen aljana ngir la ngeen doon def. Yonent ne du ngeen dugg aljana ngir seen jëf, xanaa Yàlla yërëm leen rek. Yërëm nga moo indi jëf ja. Alors nag bàyyi daf ko daan topp nag ci ay xadis ba ci nettali yi nga xam ne mooy jógee ci xadis yi. Benn xadis boo xam ne yonent daf ne dina am kuñ xisaab, dara mbaaxul, ñu seet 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 abadan rek, ñu ne insarifu bihi ila naar. Nee waajay dem di geesu Yàlla. Xam nga alaxira langage am alaxira rek la xaj di geesu Yàlla. Yàlla waaj kii lu muy geesu, indi leen ko. Mu ne ko looy geesu? Mu ne ko ba léegi sama yaakaar jeexagul ci yow. Yóbbu leen ko aljana, yóbbu ko aljana. Moo tax mu ne nit du sukkandikoo jëfam, ndax Yàlla mooy nangu jëf ja. Bàyyi nee na aarifine yi nee nañ ku leen tagg ci loo xam ne sax egguñ fa ci maqaama, du tere ñu kontaan ca, ndax ñoom ñi ngi déggee wax ci ca Yàlla, te bu dul tey rek mën naa doon ëllëg. Moo tax ñu ne al aarifu yara fi xaalin saanin. Aarif danay wax ak yow wax mu mel ni lu mënta am, fekk moom mi ngi lay xool, mais ma nga gis beneen tableau boo xam ne ñëwagul. Yonent yi ay saatam gis na benn waay bu ñëw di bokk ak jullit ñi ci benn xeex contre ñi ne woon gëmuñ te du ngeen ko fi gëmee. Yonentam moom bu ko Yàlla wax loo ma wax, ñépp a ngi yéemu ci njàmbaar ak waa ji. Mu ne moo ne day dafa texee te safara la jëm. Kenn mënu koo dégg nag, waaye lu mu wax ñu gëm ko, waaye kenn mënu koo dégg nag. Maaraka bi jeex, waa ji am ay blessures yu métti, mu métteeg moom mu xaru. Xam nga kooku jeex na. Hind jabaru Abu Sufyaan, ba Waxsi yu rayee Hamza, Waxsi yu di ab jaamam, moo ko noonu boo ko rayee ma goreel la.
Mu rey ko, mu ñëw mel ni ab xaj wala ab till di xotti biiri Hamza bi ngir mer, mere Yàlla ak yonent ba, dagg rees ba mel ni bukki ne daf koy jéem a kii. Xam nga arab di ñu mer ne dinaa lekk sa res, du ko lekk kat, wax ju ñaaw rek la. Waaye kii ma bëgg ko matérialiser, mu puusu ko. Ñu ne yonent Hind def na lii, mu ne ah, bu dara ci Hamza duggee ci moom rek day du dem safara. Gis nga ñaari kii, Hind lu ko lu mu def, tuub. Ku tuub kay Yàlla na ko sa tuub may dem. Kon nag jëf ok, waaye nag sukkandikool Yàlla, bul sukkandikoo jëf. Jëf dafa mun a am yu bari yu ci nekk. Waaw, waa ji day fanaana naafila, kenn yëgu ko, mais ki tax muy naafila yëg na ko, moom yëg na ko. Waaye bu ngeen ne fekk waxtaanu sa kenn, même sax de manière un peu discrète, wan ko ne dama gëmentu tout ça, nelaw ma biig. Waaw, ndem loolu ci julli, lu dul julli sax gaa yi ko ci def. Man nekk naa ci kër fii ci Général de Gaulle, ku xam nga gars yi, bon, am na ñoo xam ne ci waa Dakar ñu bëree fee ñëw daal, benn waay bu reelu ñëw na leen daal très bien, ñu ne ko lan la, astafurlah, mu ne benn élève deuxième année dafa dem di waxtaan ci kër benn jigéen, professeur nangam wàdd ñëw fa te xale bi xamu ko, mu bëgg ko intimider nag, parce que moom étudiant deuxième année la, foog na nag waa ji nag moom jule yooyu la. Ndaw si nag xam na leen ñoom ñaar. Ba ne uf, dama biche ba ne xaw ma nu mu ko waxee sax, di wax rek affaire lecture rek yooyu. Ndaw si yëpp sàppi ko, mu ne ko diw moom ban année nga agrégatif woon? Mu ne ko wuu na ba mu sotti, mu ne xale kii deuxième année bi toog mu bébbali ba mu jóg dem. Loolu sax dañ ciy woote, waaye moo tane. Waaye nag julli ba pare di ci woote, wérdo di ci woote, def lu baax di ci woote, moom la lislaam. En tout cas buñ ko mayee ñeneen ñi, mayuñ ko suuf yi. Jëfal te bul sukkandikoo jëf ci. Waaye nee na nit lépp lu mu am dana ko soxlawaat. Bu lekkee tey, foog mu lekk ëllëg. Bu sanguwul xesaw, bu fajuwul soj. Lenn rek rek lay am te dootul soxla lu ko remplacer, mooy Yàlla. Moo tax nag yi fi ngay jaar yépp ci la, waaye nag li la tax a jóg mooy Yàlla. Moo taxoon barki demb rek ñu jàng la tafraxan bi anumin unimta wafrax bi man an'ama in aqalta. Bu xéewal yi ñëwee ci yow, bu ca yaataa yumbe, booy bëgg daal bégal ci ki la jox, bul bég ci lim la jox. Waaw, ndax ku toogoon ci taabalu président wala ab roi, ah, di mu di la muy wax ak yow, yow ngay xool mburu mi nuñ ko lakkee, xam nga dina doy waar. Waaw, ñun Yàlla ñu doy. Min alaamati al ictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalal. Nga renversé ko ba tey, su fekkee ne itam min alaamati ictimaadi ala amal taazumu rajaa'i inda ixsaani al amal. Fekkee ne boo defee yëfee bu baax mu rëy ba nga di ci tiitaru, ba tey mi ngi mel ni la nga def yëpp benn baaxu ci, def ko rek dem. Waaw, mu ne xam nga jëf la ba tey, jëf dafa yaatu. Mu ne iraadatuka, namm sa, namm sa gi, iraadatuka li nga namm, avoir voulu. Waaye nag ci arab masdar mu laa faa'il, iraadatuka at tajrida moom la ñuy wax masdar mu laa faa'il, jéggi na sama fon lu jafe ci liraab la. Iraadatuka ak namm sa, at tajrida rafleel sa bopp ci toppatoo mbir yi, maa iqaamatillahi ànd ak saxal gu la Yàlla saxal, iyaaka yow fi fil asbaabi ci sabablu foo ko gis rek, min ashahwati alxafiyati, mi ngi bokk ci ku bànneexu bakkanam di conduire mais discrètement. Nee na Yàlla dafa laa soobu nga, waaye am nga métier, am nga liggéey, am nga itte, yaa ngi jàngale, yaa ngi jaay, yaa ngi yaa ngi yaa ngi. Yow nga ne daal pour nga gën a sell da ngay bàyyi yooyu nga nekkoon. Nee na loolu ku ko def bul foog ne bëgg Yàllaa tax gu ëpp, déedéet, sa bànneexi bakkan moo lay nax teegoo ko. Mu ne wa iraadatuka al asbaaba, namm sa gi nga namm sabab yi di sabablu, Di ut ay moyen maa iqamatillahi iyaak, ànd ak saxal gu la Yàlla saxal fi tajridi, ci raflewu walis asbaab yi. Kooku itam inxitaatun, ak wàcc la ak sippeeku anil himmati, walis himma, walis itte al aliya ji aji kowe. Bon, Yàlla préparé na la yow, da nga apte pour bëgg Yàlla ba pare nekk ci biir yëf yi, nga ne déedéet, damay bàyyi yëf yi. Mu ne kooku bànneex la, yaa ko yëgul. Mi ngi mel exactement kuy maanaam kuy toroxlu te muy dëgg, koo am humilité te muy dëgg. Su fekkee dañuy wax ne am na maqaam, mais kii suufe suufeel lu boppam, ah, buñ ne kii moom fi baax na, fi baax na, pour wan la ne man maa la gën a, man damaa suufeel sama bopp. Déedéet, mooy damaa yëkkati sama bopp. Bu la yombalalee ngay yëngatu ci sabab yi te fekk Yàlla moo la ko yomb, mais yaa ngi ci mbaax, bul jéem a bàyyi sabab yi, ndaxte yaa ngi fàggu lu xalaal, yaa ngi toppatoo sa njaboot, yaa ngi dimbali say mbokk, yaa ngi am njëriñ ci société bi, te terewul nitu Yàlla nga. Kooku Yàlla moo la ca, Yàlla moo la ko namal. Et kii nag moom mu préparé ko, apte na pour ñàkk dugg ci yëf yi. Am na góor gu nekk ci benn marché ci Maroc, taal ay tànkam ca mbedd mi, ku ko romb ma ngay wax, ngay foog day gol xoj. Mu ne lu ma ci mën, jaam bu Yàlla ne toogal ci mbedd mi, ku la romb, ku la gis texe, lu ma ci mën. Xam nga bàyyi dafa ne moom moo man yuhibbuni wa man yaraani, ñu bind ko, maas ko, woy ko, muy wër àddina bi. Kii nag moom ma ngay wax, ku ko romb sax doo ko dégg, te pourtant li muy wax dëgg la. Kon nag mën nga cee déggee ne aarif wala saalik wala suufi wala ku bëgg Yàlla du forcer boppam ci conduite. Moo tax yonente ne woon: i'malu, jëf leen, fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Ku nekk Yàlla daf koy yombalal lam ko préparé loon. Iradatuka tajrida, ay kawnuka tuhibbu an tatajarrada, fekk Yàlla aqaamaka fil asbaab, nee na kooku min shahwatil xafiya. Shahwatul xafiya mooy opposé shahwatu zahira. Ku topp sa bànneex te tam feeñ ne fang, kooku soxlawul gëstu. Waaye nag li garaaw mooy lu mel ni toroxlul Yàlla, fonk Yàlla, fekk exactement li waa ji ut ci bànneex ci biti moom nga ci ut yow. Loolu lay bañ. Kon nag foog ñu jëf, waaye itam jëf itam nee na attention, sawaabiqul himam laa taxriqu aswaar al aqdaar. Sawaabiq mooy jamuy saabiqatu, himam mooy jamuy himmatu, sa volonté, sa ngóora. Nee na sawaabiqul himam, way rawi himmatu yi, ñi nga xam ne dañu am itteeg volonté ba maanaam waxtu ne ña ngay planifier di góorgóorlu. Nee na na la wóor ne kat laa taxriqu, itte yooyu mënuñoo xotti aswaaral aqdaar yi, mur yi dogal yi daf ciy biite rek. Du ne ngóora mooy yóbbu, mais foog nga def ngóora. Moo tax Imaamul Ghazali tënk la mbooleem muwaxiduna yi doon saxal ci masalam dogal, mu ne gis nga médicament, danga wér ca ba nga ko jëlee, waaye du ne moom moo la wéral. Ashifaau inda dawaa'i laa bihi. Ndax bu fekkoon ne faju ak wér ci garab gi rekk la, kon kuñ naan garab gi rek wér wala nga laal ko. Waaye garab dana wéral, garab dana yëngal, ki ko defar dana deeg, ñi fi nekk ba wér. Kon nag bihi gi moom borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek ko moom. Sawaabiqul himam laa taxriqu aswaar al aqdaar, mais du tere gaa ñi kenn gënu leen nekk góor. Imaamu Chazuli dem na ba bët yi wàcc, ab jihaad am, mu ne nañ ko takkal bëtam yi ba yéen yi xaw a jóg mu gis, mu dem jihaad yi bu shahidee. Loolu la bëgg. Moo tax ñi wax ne sufiyanke yi dañu ñàkk volonté, dañu ñàkk ngóora, dañu ñàkk efficacité, c'est que vraiment ou dañu dajee kuy sufiyanke sufiyankelu, wala boog dañ leen a tooñ. Waaw. Sawaabiqul himami la taxriqu aswaar al aqdaar. Kon nag defal li nga mën.
Ba waaja laajee bàyyi ne ko moo Cheikh Ibrahim, luy sa philosophie ci sa dund? Mu tëggal ko ko ne ko bazlu aqsal majhud li taxqiqil muraad maal ittikaali ala Allahi fi nataij. Suma philosophie mooy lépp lu ma war ma def ci la ma ci mën yépp pour réaliser ko, wàcce Yàlla nag, lépp lu mu def rek baax. Waxul toog rek, déedéet. Benn sëriñ ci Misra dafa jàng te desee dégg, taalibe yi wër ko, mu ne sonn uti alal jaru ko, ku Yàlla lu la Yàlla wërsëgal. Xam nga dafa sew. Danga xale bu nekk fee ne ko ah papa, du noonu de, Yàlla waxul al tayru tabqa fi awkaariha wallahu yaati bi arzaqiha, waxul loolu de. Waxul picc yi dañuy tagg seen tàgg yi rek suba ngoon Yàlla indi wërsëg. Dafa ne dañuy xëy gont, bay nit ñi ñu xëy gont. Ah, am ci ndongo yi ñu ko bàcc bàcc bu mu sonn trop, tooñ nañ koy. Mu ne ci xikmatu rabia: arix nafsaka min altadbir fa ma qama bihi gayruka anka la taqum bihi li nafsika. Arix, noppalal, nafsaka, sa bopp, min altadbir, ci ay fexe ki plan, góorgóorlu guddeeg bëccëg ci lu ne. Déedéet, mu ne fama qaama, lu taxawee na bii, xayruka, keneen ku dul yow, anka, walis la, luñ la gàddul kenn ameel la ko, la taqum, bu ko taxawee, li nafsika, pour sa bopp. Waaw, xam nga nit Yàlla daf ne ci Alquran: waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan. Xam nga ñaari information googu: jullil te digal sa njaboot ñuy julli, wërsëg moom laajuma la ko. Kon nag lii laa la sant, lii laa la gàddul, ngay kër kër ci wërsëg fàtte julli. C'est ça. Benn état bu organisé sécurité bi ne teg 5-5, ah, policiers yi duñ nelaw, duñ leen corrompre. Ah, yow nga nekk fii guddi, boo nelawee tuuti jóg di séentu. Xam nga loolu mooy ñi gàddu nañ la loo xam yaa ngi koy gàddu sa bopp. Yow li ñu la sant mooy nelawal, yeew bu baax, liggéey pour am dara, participer ci état boobu la indi sécurité. Voilà. Arix nafsaka min at-tadbir fa ma qaama bihi gayruka anka la taqum bihi li nafsika. Loo xam ne dañ la koo gàddul te am na leneen luñ la gàddulul, liñ la gàddul moom noppalu ci, lañ la gàddulul nag sant la ko nga def ko. Dafa yaatu nag, ndax bés buñ ci dellusee da nga gis ay kii yu bëree na ci biir. Ba tey mook xikmatul xaamisa ñoo bokk waadi: ijtihaaduka fi ma damina lak wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimaasi albasirati minka. Nee na ijtihaaduka, sak farlu, fi ma damina, ca lam la warlul moom garantir la ka, wa taqsiruka, ak gàttañlu sa, fii ma talaba, ca lam sàkku woon, minka, ci yow. Lim la gàddul yow nga ji kër kër yi, lim la sant nga sàgganee ko. Nee na dalilun, tegtal la buy wane, ala intimaasil basirati, ci fay gu sa leer ak xol fay, min ko ci yow. Parce que nit bu amul basira day sonn ci lu jarta sonn, di sàggane lu jaroon a sonn. Ijtihaaduka fi ma damina laka, moom Yàlla, wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimaasi albasirati minka. Boo jëlee préparer sa doom, ouverture jot na, inscrire nga ko, jox nga fourniture yi, jëndal ko ay yére, di wut sax ay goûter bu dee xale. Yow li nga ko sant mooy jàng ak correct. Bu fekkee nag vraiment jàngul, dem di ñaanaatu ay nijaayam lu may jëndee daal, te jox nga ko daal ba pare, kooku ba tey ci masal mi la bokk, et ainsi de suite. Ijtihaaduka fi ma damina lak wa taqsiruka fi ma talaba minka dalilun ala intimaasi albasirati minka. Six, sadisa: laa yakun taaxuru amadi al-ataai maa al ilxaaxi fi duaai mujiban li yasik. Ëpp ko soxla. Nee na fexeel ba laa yakun, bu nekk, taaxurul amadi al-ataai, yéex ak tardek waxtu may wi, maal ilxaa yi, ànd ak na nga tànjamalee sax, fi duaa yi, ci ñaan, dëkk ci ñaan, waaye waxtu wi ñu la war a may moom yéex. Nee na loolu bu mu doon mujiban li yasika, di li waral nga naagu.
Naa ñaan naa, ñaan naa, ñaan naa, waaye ba tey yëf yi ñëwagul, bu mu tax nga naagu, ndax ñaan nga wax. Xam nga kuy implorer, kuy ñaan, moom wax ji leer na. Moo tax ma ne olof ni mu firee duwaaw moo gën a fasaa ci langue yi ma xam, parce que ku ne ñaan rek wane nga ne amoo, ku ne ñaan rek wane nga ne xam nga ki am, wala boog da ngaa dof. Xam nga ne itam kenn mënu koo aaye bu buggee may. Moo tax ñu ne adduaau hiya al ibada, am sax ñu ne adduaau muxul ibadati. Ñaan, ñaan, yaa rabbi, allahumma, mooy yuur ak jaamu Yàlla. Xadis benn bi sax ne ñaan mooy jaamu Yàlla faf, ndax Anas bañ ko laajee ndax dégg nga xadis bi ñuy wax ne yonent nee na ñaan mooy genn wàllu jaamu Yàlla, mu ne déedéet, mooy jaamu Yàlla yépp. Ba ma koy firi man ci benn géew ci Maroc, ci kanam buur bi, dama ne waaw, ndax dafa mel ni ki ne yaa rabbi, su xamoon ne Yàlla amut du ko ñaan, su xamoon ne am na waaye dafa tëx du ko ñaan, su xamoon ne amut am mi ngi fi, mi ngi dégg waaye yorul du ko ñaan, su xamoon ne bu yoree am na ku ko mën a aaye du ko ñaan. Kon nag pas-pas yi gëm Yàlla yëpp boo ko toppoon ba nga ne allahuma yëpp mi ngi ci sa pas-pas. Moo tax ñaan doon lim doon. Mu ne nag ñaan naa mu yàgg te loolu ma ñaan ci bopp bu ñëwut, nee na bu mu tax nga naagu, bu mu tax nga naagu. Fa huwa damina laka al ijabata fi ma yaxtaaru lak. Foofu moom Yàlla bam ne ud'uuni astajib lakum, moo la ne ñaan ma, moo ne boo ñaanee ma may la, parce que ud'uuni astajib lakum liñ ciy nattale mooy in tad'uuni astajib lakum. Moo tax ñu mun koo maa sukkoon jawaabi charte suñ nëbb la. Ñaan leen ma, su ngeen ma ñaanee ma may leen de. Xam nga loolu jarta répété. Mu ne nag nga ñaan amadul ataa yi mooy maanaam diir bi nga xam ne ci may gi, may gaa ngi ciy dox, mu yéex a egsi, bu mu tax nga naagu, ndax Yàlla nee na danaa la may, mais lam la warlul mooy joxe, waaye nag ca lam la tànnal, foofu la mbaax yem. Parce que xam nga ne ki mere nit di ko ñaan Yàlla, jàpp julli daf ne pour alag waa ji rek, milliardu nit yi bi ci kenn alag ko, Yàlla nangu na ñaan gi, ndax lu mu wax def ko. Waaye nag li nga gën a soxla duuloon alaku miskin boobu, li nga doon soxla mooy montagne bàkkaar yi nga am, Yàlla nangu ko, faree ko ko. Waa ji deewul, dara jotu ko, waaye yow doom yi nga am yépp Yàlla décidé baaxal leen. Du loolu moo gën noonu bu alaku? Moo tax mu ne fa huwa damina laka al ijabata, moom daf laa warlul lijaaba, nangu ñaan gi, fii ma yaxtaaru, ca lam tànn laka pour yow, laa fii ma taxtaaru li nafsika, waaye waxul na li nga tànnal sa bopp, parce que mën nga tànn yow, tànn ku xamut, tànn ku xamut. Wa fi lwaqti alladi yurid, ak ca waxtu wam namm laa jox, laa fi lwaqti alladi turid, duut forcément ci waxtu wi nga bëgg yow. Terewul nit dina ñaan soxla a ci couleur vert, Yàlla jox ko soxla à couleur verte, maal ko. Waaye nag loolu du ne loolu jarta jàngale, ndax loolu moom ku ko am itam yëg ko kontaan ci. Waaye nag muskila mi mooy Yàlla nee na ud'uuni, ñaan leen ma, astajib lakum, ma may leen. Nga ñaan gisoo, ndax Yàlla dafa wax lu amut. Loolu moo tax masala mi jara leeral. Des na beneen. Yonentu Yàlla Muhammad nee na nit mën naa toog di xaar lijaaba, fekk waxul benn expression. Su ko waxee rek ñaan nga yàqu na. Mooy ñaan naa, ñaan naa, gisuma dara. Boo ko waxee rek commencé waxtaan, li nga wax lépp yàqu na. Aywa, laa yushakkikannaka fi lwaadi adamu wuquin mawuud wa in taayana zamanuhu lialla yakuna dalika qatxan fi basiratika wa ixmaadan li nuuri sariratika. Xikmatu juróom-ñaare bi mooy laa yushakkikannaka, rikk bum la sikkloo. Baatub rikk bi du bari wax rek moo tax ma wax ko. Rikk bi mooy nuunu tawkiid shadid gi lay firi, ndax baat bu mu dugg daf koy renforcer. Laa yushakkikannaka, rikk bum la sikkloo, fil waadi, ci dig bi, promesse bi, bu ko sikk, bum la sikkloo lan? Adamu wuquil mawudi, ñàkk a tàbbik lañ dige woon, wa in taayana, dilee ràññeeku na, zamanuhu, jamono lam la dig sax, bu la waxoon ne ci heure sangam la yi mu bu mu tax, maanaam jamono jooja nga ñàkk caa jot mu yiix, bu mu tax nga sikk, ndaxte ki la dig moom.
Moom amul benn intérêt ci dara, sàkkantuma ci digle yow miskin wi. Kon nag dafay jàngale teggiin ni ñuy jëflante ak Yàlla. Te sax soo ko wàccee woon sax ci société bi, am na koo xam ne bu la waxee rek jàppal ci lim la wax, parce que mun na la bañ a dig. Li Yàlla yakuna dalika, ndax mu ne pour que bu loolu nekk, maanaam yéex a jot ga, même waxtu wa leeral nañ ko sax, bu la sikklooyee, loolu dafay nekk xat xan di jam-jam fii basiratika, ci leer ak xol. Wa ixmaadan, dafa nekk sax ak fay li nuuri sariratika, ci leer ak sa baatin, sa ruux. Ndax boo xam ne yow dara du sa problème, lu may dinaa la jox ci heure sàngam, nga yéex caa jot, amoo benn prétexte booy seet, benn sabab booy seet ne moo war a tax xanaa lu may rek sikk ki la waxoon, te kooku moom lu wax mu am. Inna Allaha la yuxlifu l miaad. Kon nag boo ko defee rek, xamal ne am na lumière yu fay, seetal say voltage. Ñu bon, ida fataxa laka wijhatan min altaarufi fala tubaali maaha an qalla amalu. Way ndaw nee na ida fataxa, ndem ubbi na moom Allahu laka ngir yow wijhatan, as porox ndollu, min ataarufi, ci présenté boppam pour nga xam ko, fala tubaali, bul faale nag, maaha ak loole, an qalla amalu ko, néew ak sa jëf. Bu la Yàlla buggee defal tëjal lii wan la noo ko xamee, bul wax ne li ma def bariwul, sa yoon nekku ci. Waaw, sa yoon nekku ci. Ubbil na la, ubbil na la, fataha lak, udxul. Fa innahu ma fataxaha laka illa wa huwa yuridu an yataarrafa alayka. Fa innahu, naka moom Allah, ma fataxaha, ubbiwul wijhatu boobu. Wijhatu mooy direction, waaye mi ngi mel rek majlaal yenn suufi ay koy wax wala tëjal lii. Ah, ma fataxa, ubbiwu ko, laka ngir yow, illa wa huwa moom, illa wa huwa, ndare moom, yuridu, dana mu namm, an yataarrafa ilayka, bum la xamalee boppam. Taarrafa ilayhi mooy il s'est présenté. Xam nga ci xadisu xudsi bi nga xam ne kenn werantewu ko, xam nga Yàlla dafa wax dëgg ga ne Yàlla ci xadisu xudsi moo ne kuntu kanzan lam uraf, ñii ne kanzan maxfiyan lam uraf. Man Allahu dama nekkoon, mës naa nekk trésor boo xam ne kenn xamuma, mooy wujudan zaatan mahdan. Mu ne fa ahbabtu, ma sopp, ma toog rek bëgg an urafa, xameef ma, man kenn fi nekk, man kenn rek la amuleen, ma bëgg ñu xam ma. Kon nag ñu ne wujud miftaax ba, caabi ja mooy mahabba. Mu ne fa ahbabtu. War na bàyyi am na fu muy tontu ne sirrul mahabbati kenn ñemewu ko waxtaane. Kon moom ñemewu ko, ndax mu ne li ma leen ci wax jàng romboon nañ ko. Mu ne mbind mi may tontu waa ji sax, mu ne mariage la bu dox diggante xalimba gi ak daa ji ak kii bi jur xam-xam bi. Lu ne foog mu am mariage. Mu ne fa ahbabtu an uraf, mu ne fa xalaqtu xalqan, ma bind ay mbindeef wala am mbindeef. Baat bi nangu na lu nekk, ndax xalqu dana firi mbooloo, dina firi kenn. Bu dee kenn qatan xaqiqat Muhammad yi la, bu dee firi mbooloo mooy rek ma feeñ, ma feeñ. Fa taaraftu lahum mooy baat bii may jéem a firi, ma présenté leen sama bopp. Fa arafuuni, mu ne fa bii ci sama cause, man kenn dugg ci, arafuuni lañ ma xamee. Ndax su ma dëkkoon ci meng itam muy meng rek, te léeg-léeg di jaar ci meng. Fa arafuuni, fa bii arafuuni. Mu ne kon nag daf laa ubbil ngir nga xam ko. Bul wax ne sama jëf tuuti na man mii, déedéet. Ndax maa fataxaha laka, maanaam wijhatu boobu, illa wa huwa yuridu an yataarrafa ilayka. Alam taalam, moo xanaa xamoo ne anna taarufa, naka xam lu googu, maanaam wane boppam, maanaam wan gim la wane pour nga xam ko, ah, huwa moom muriduhu alayka, moom moo la ko indil. Wal amaalu, jëf yi ngay xeeb nag, anta muhdiha ilayhi, yow yaa ko ko jox. Mu ne ko nag wa aynama tuhdihi ilayhi, ma nag ngay comparé li nga koy jox yow, mimma huwa muridu alayka, ak lim muy rotal ci yow, ana yow. Kon nag bul xeeb jëf, comme bul naw jëf.
Sufiyanke yi xaw ma dañuñ koy kii, mais danañuy jàngale lool, parce que ñaari aarif dañoo nekk, kii day gan ak kii bëkk néeg laam, mbindaan laam, xaw ma lu muy def ci kër gi daal, waaye moo taaj lekk gi. Gan gi ne ko acca ñu lekk, mu ne ko damaa or, xaw ma nag nu ma ko waxee, damaa or. Mu ne ko waaw, ñëwal lekk, koor gàtt nga la, ma gàddul la yool bi nga ci doon yaakaar, prise nga lekk ak ñun. Waaw, dama xam naa dafa koy woo, man damaa or, xam ne loolu lay doon rek, ndax damaa oori kese kenn du ci rekki nit. Bu ma ko waxee ñetti yoon, borom kër gi ne ko yow bàyyil kii nga xam ne Yàlla xoolatu ko. Ndekete c'est fait. Ne borom Risa Qushayri nee na waaja ba muy waaja faatu mokkalutul benn aaya ci Alxuraan lu may rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu yaalamuun. Ah, ña weddi ñu ngi ne ngéej, waay waay waay, waroon nañoo xam, puis c'était trop tard. Tax nag ñu mën alsinatu, maanaam alsinatul xalqi aqlaamul xaqi, du ñëpp lañ ko wax, mais am na ci alsinatul xalqi, làmmeñu mbindeef yi, yenn mbindeef yi, aqlaamul xaqi mooy xalimba Yàlla yi, lu mu signé du jaas mukk. Waaw, am na benn bés mos naa leen ko nettali xaw, mais dërës la ba xam du ma ko fàtte mukk. Dama deful dara lu garaaw lu may àbb sama papa ay téere, kashful xijaab nekk ca aw say ñëw Medina di ut ay kashful xijaab ak ay kashful albaas, ñëpp jaay seeni téere, ma jaay suma téere papa te yëgulu ma ko ci njëg gu yomb. Te boobu kenn du am kashful xijaab lu may muqaddam bu dee. Am ku ma booleeg suma papa ngir lu baax, mu ne ma indil ma suma kashful xijaab bi ma amoon, ma jël yenn téere yi yëpp yóbbu jox ko ko sans kashful xijaab bi, ndax moom jaay naa ko. Ndeke nag def naa ay ma ne ci man dama ko aboon rek téere jàng lay jëriñ. Xam loolu ci man garaawut. Njëkk arraché nga to soo bàyyi ni yokkee dem ba ca bàyyi ci kër soxna Faat Diop ci won ko bàyyi bombardé mag benn lettre wa qadaa rabbuka bés usuma bay waaj jeex allaa ta'budu illaa iyyahu nangam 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 nem na yabna al kiraami ndeysaan maa nuuluka an taktuba bi hada ila niddika wa saahibika fa kayfa bi abika wa walidika. Mu ne yow doomu nit ñu baax ñi, li nga bind sa baay mooy maat sos rek, waroo ko bind sax sa morom sàkka sa baay. Wa qad kunta fina min al marjuwin, yaakaaroon nañ la nag. Mu ne fa baadir, moo tax mu di ko netti sax, fa baadir wa daarik xaatira walidika qabla an yasbiqa sayful azla, gaawal dem neexal sa baay balaa jaasi ji jiitu ndo. Ñoom dañuy def lu leen neexul ndeke. Mu ne fa inna al awliyaa waqaani llahu wa iyaaka sharrahum wa salaam. Mu ne ma waliyu yi muy man muy yow, yal nañu Yàlla musul seen ay. Xam nga dërs la. Mi ngi mel rek gars yi lekk ñu kii rek nga jëlee ci musiba. Kii kay man kay ma ne far ñëw ba sa papa ngi lal piliyaanam ci perong këram, ñëpp a ngi nekk foofu. Ma ne ko dama laa soxla, mu ne wax ko fii, xam ne affaire yi. Mu ne waxal soxla si fii. Ma ne ko damaa ñëwoon di tuub di rëccu, ma daal ma jël ree jàpp ko, mu ne la basalik. Mais xam nga bàyyi fa inna al awliya, xam nga mi ngi lay shahadaal ne sa baay bii di xëy kër Chewane la ko ñëw waliyu la te mun na laa gaañ. Dama koy wax pour nit ñi, que tout le monde se fasse attention. Ma nekkee waaji ah wal amalu anta muhdiha ilayhi wa aynama tuhdihi ilayhi mimma huwa muriduhu alayka. Xam nga li Einstein di wax, le temps n'est pas le même pour deux observateurs qui vont l'un vers l'autre. Mais niru na bi li la Yàlla lay jox ak li nga koy jox kay niroowul. Nga naan suma jëf ci bëriwul, yow ba mu lay bind nag ala suratihi, booba yow loo defoon ba mu lay oo nag alastu bi rabbikum, amagoo nga nekk ci comme ay atome, mu ne ngay tontu mel ni gën fee fasaanaan balaa nga toog ba léegi nga naan li may def nga koy defal tuuti rek te noppi nag. Nit ñi nag seen jëf, mi ngi wax jëf toujours rek, parce que tasawuf ak ibada ak àddina mënul ñàkk action, mënul ñàkk jëf. Mais daf bañ jëf yàq te dafa waroon a defar, moo tax mu continuer ba tey ci jëf, mais moom dina gën a xóot ci kanam tuuti. Mu ne tanawaat ajnaasul amal li tanawui waaridaati al axwaal. Bu jëf amee rek ci dundu salik, wuuteeg jëf yi mi ngi aju ci wuuteeg waarit yi ñëw ci yow ba ngay jëf. Moo tax mu ne tanawaat Wuute na ajnaasul amaali, xeetu jëf yi, li tanawu'i waaridaatil axwaal, ngir wuuteeg waarit yi rotee fa Yàlla ñëw ci moom ngir xaal ba nga nekk. Yow da ngay toog toog doo sawar lu may sikkar, da ngay toog doo sawar lu may julli. Man damay toog toog du ma sawar lu may non seulement jàng Alxuraan, mais jàng Alxuraan ci ton sàngam. Ngay toog man du ma naafila fële, naafila julli rek dem sama yoon. Mais am na yenn bés yoo xam ne damay witt li ma am yëpp ci sama poche bi joxe, loolu rek moo ma neex. Waaridaatul axwaal moo wuute. Waaridaatul axwaal dina ñëw sax ci fu ko waaj a séentu. Gis nañ ci sanc bi Kaolack, Kasnack, benn waaye boo xam ne xamul luy jabar, xam naa tëj buntu néegam di dóor jabaram mel ni mbër yuy xeex, kenn mënut a jot buntu. Benn waaju doon conduire benn autobus bu mag, xam naa nu mu tudd ak yëpp, ñëw dajji buntu ba mbëkk waaja mu daanu, mu génne sowee ndaw sax tuuti. Mën na ko rek aljana nga jëm, waaye mu xam ne daal wóorul. Xam nga waa ji waari daatul axwaal moo ko tax a dóor waa ji, parce que xam na ne kii lii tax toon ñu may ko ko. Bu fa nekkoon naa nag liberté am la ak jabaram la, xam nga kon déggut. Tanawaat ajnaasul amal li tanawu'i waaridaatul axwaal. Saaba yi da nga gis ci seen taarix lii, ko ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax ko problème sàngam, mu digal ko nangam ci lu muy def. Nga toog ak keneen ñëw wax ko même problème, mu digal ko leneen, parce que waaridaatul axwaal yi bokkul. Nit ñi itam xam nga ne nit ku am xaalis ba denc lu dul jeex, dem naa fi la fukki rakka baax na, waaye amulul njëriñ miskin yi. Bu ko waxee daf ko naan dundule dépensé. Am koo xam ne moom dafa ngand ba nga xam ne comme suñu waa ji ma ne woon man am nay temps suy dox ci biir Dakar ci fu am karo, bu fekkee nit ñi bariwul day geesu fi muy jaar, foog na ne ndax karo yaa ngi tojam déet, tellement qu'il était solide pour boppam. Kooku da nga koy wax affaire toroxlu ak woyofal boppam. Waaridatul axwaal moom tubaarkalla. Xikma fukkeel bi te mën nañ cee yem, mu ne al amalu suwarun qaimatun wa arwaxuha wujudu sirri l ixlaasi fiha. Dara gën ko wér. Mu ne al amalu, jëf yépp bu nit jëf rek ci diine, suwarun ay forme la yoo xam ne qaimatun yu di way taxaw, ay statut la. Wa arwaaxuha, ay roxo seen yay tax mu am solo mooy wujudu sirril ixlaas yi, am ak mbootam sellal fiiha ca jëmm yooyee. Jëf joo jëf te amul sellal mi ngi mel ni statut boo xam ne amul roxo. Waaw, ah déet, 11 11 kenn mënu ko ñàkk jëf, parce que kii mooy wax ci laam yu tasawuf réglé waale ci problème notion du temps. Mu ne idfan wujudaka fi ardil xumuul, idfan wujudaka fi ardil xumuuli, fama nabata mimma lam yudfan la yatimu nitaajuhu. Idfan suulal wujudaka sa am gi, ton être, fi ardil xumuuli ci suuf saa moom wala ci tobogaa moom ñàkk siiw la, humilité lumière yi tàkk doo fi ne mu xumb fekkee woo ko ndax yaa ngi ci leneen. Ndax fama nabata lépp lu sax na ci langage yu baykat lay wax, mi maalum yut fan ci lañ jiwutoon ci jiwu wa laay timu dumat mukk nitaajoo ak meññetam wala ngirtam. Waaw, tool ji toppatoo am na borom, nee na bàbb kum neex nga buddi. Kooku mooy koo xam ne maanaam amuloo sëriñ, amuloo ku la yar, amuloo ku la jubbanti, ngay tañax tañaxi rek. Boo taxoon gaa ñi ne lecture ak jàng téere ab sufiyanke musul tax kenn nekk sufiyanke. Bu doon loolu Imaam al-Ghazali du soxla sëriñ, ndax bi muy nekk ci Bagdad ci madrasatu Mustansiriya moo fa ëpp kaala te kenn rawu ko, te dafa bëri ay discipline yu mu xam. Bi ñëpp di xeex philosophie, moom moo amoon idée bi nga xam ne bu génial, mu ne yéen ulamaaw yi contre sax philosophie, yéen sax jàng leen ko, ndax bu ngeen ne baaxut, bu ñu leen laajee ngeen mën a wax lu tax baaxut. Waaye ba mu demee dem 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 ba gis ne ndeke xam dafa yaatu, Def uti sëriñ, parce que yonent moo ne ku sellalal Yàlla 40 fan rek, sa xol dina fenk leer. Xasaali amutoon baay, amutoon Abdoulaye wul Xaaj, amutoon Ali Xaraani, amut Cheikh, waaye boroom xam-xam la bu Yàlla bugg a jëriñ, mu jël xalwa 40 fan. Parce que ñun dañuy tarbiya bilaa xalwatin, mais ñu bari dañ daan yar bi xalwatin. Mu am nee na 40 fan yéeg ne in qadaxa nuurun fi qalbihi, yonent wax la dëgg. Mu teg cee beneen 40 fan, teg cee beneen 40 fan. Waaw, mu ne hii ankay man di ku ma waxoon ne xam-xam bu dul bii ñuy jàng maag diw di ko jàngale am na, ma weddi ko. C'est ça. Cheikh Nassaj moo ko dimbale. Ku ne war nga am Cheikh Nassaj. Moo tax bañ ñu waxee ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha. Gis nga juróom benn qaayda yooyu jafe na, waaye foo ko fekk rek waajaa ko. Maliku nafsaka fala tudabbiri. Waaw, mais nag malak tamliku nafsika, koo xam ne benn la ca am wala amu ca dara, coow yi bëri rek, coow yi bëri rek, parce que faqidu shay laa yu'tihi de. Tribunaux yi nga gis yëpp, ku amee nit bor amoo dara, ñu seet bi rek bi te amoo dara, doo mun a fay dara. Ku amul dara mënu koo joxe. Waaye waaja mooy waaja. It fan wujudaka fi ardil xumul. Même ci formation, même ci defar nit, même ci métier, lu mu mun di doon ci àddina, bu fekkee ne fu mu xumb yaa ngi fa, fu mu neexee yaa ngi fa, musuloo am benn moment buñ lay defar, maanaam jiw wi lim nekk ci tobo gi, yow tam amoo tobo gu toll noonu ci nit. Mu ne boo saxee itam bàbb ngay doon. Ku ne gis nga ko. Voilà. Kon nag fukki xikmatoog benn go ders beneen bi mun nañ cee dellu si, ndax bu ci nekk tey tey lu naa tëb ci yu bari yu ñu war a wax. Waaye nag bu yoon jeexul waaxu sil jeexagul. Di ñaan Yàlla lii ñu tàmbali tey, Yàlla nañ ko mottaleeg jàmm ba luñ ci mën a génne jëriñoo ko, ñu ni ku ko jël jëriñoo ko, jox ko ñeneen, ba na ko bàyyi buggee woon itam ñu jéemee ko ko rek. Waaw, parce que ñun boo gisee ma sawar ci téere bu mel nii, c'est que justement booy jël wirdo, buñ lay wax ñetti charte yi, shurutu sixati, benn ba boo ko déggul dafay mel ni wali yu bu dul tijaan jote woo ak moom dara. Fekk déedéet, booy sol dàll bi jëm ci jumaa ji, sa dàll ndeyjoor bi benn tànk ko mun a sol su fekkee bu nga sol dàll. Boo jógee jumaa ji ba summi sa dàll nag, ñiy julli kay bu du koy rukoon, bu sujjóotee sujjóotal. Kon nag wa mun nañoo jëriñoo nit koo xam ne day wax ci tawxiid lu sell, te téere yu mel noonu dañoo bare. Nit ñu bindut itam te mel noonu dañoo bare. Yépp répété ko du doy, parce que tooñkat yi dañoo bare. Suñ mbokk Cheikh Tidiane Gaye dafa dajale yi mbind yëpp ci contre gaa yi, tontu ñi doon font tariqa beeg biir ak biti yëpp, def ko léegi wala buggee la muy ut titre nag. Xam nga moom xulookat la, titre ba laa yafqahuuna la ko tuddee, ils ne comprennent pas, mooy turu téere ba. Gaa yi ñëpp nag la boole ci kii boobu, laa yafqahuuna. Waaw, xam nga Yàlla dafa ne munafiq laa yafqahu, bàyyi ne mosuma maa gis munafiq bu am fiq. Kon nag il faut ñuy tontu leen, su kenn tontu lu leen nag ñu wàccee ko ko dem ci yeneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bismillahi rahmani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siraatal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. صلاة تفتح لنا بها أبواب التيسير وتغلق بها وتكون لنا بها وليا ونصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.